Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci coow li nga xam ni moom moo doxoon ba tey ci diggante ñaari kuréel, wala bokk ñu bokk ci ñaari kuréel, muy ay wax yoo xam ni yii Yàlla baaxee na ma man démb ma am lu ma ca dégg, ndax dégg gi fa am solo ci pour nga mën a xam li ngay wax foo ko jëmee. Defoon nañ ci benn waxtaan bërki démb, kon mu mel na lii kon ak ndollant la. Bi ma dégloo kàddu yi démb, kama dégg muy wax, waxuma ngay wax naan jullit la wala du jullit, danga naan ndax nit la ngay wax, ndax doomu aadama fu war a am frontière. Waxoon naa ko fi ci beneen waxtaan: iza lam tastaxyi fasna ma shi'ta. Nit noon bi gën a rëy ci say noon, am na foo xam ni waruloo fa àgg ak moom, rawatina koo xam ni kii defu la waxu la. Kàddu yi ma dégg, kàddu gënu ko ñaaw, kàddu gënu ko ñaaw. Ci benn mbokk la moo xam ne mii làkk ba ku ko dégg xam ne du wolof piir. Nee ñu ma nga ci Amérique, xëy na kon looloo ko may jàmm. Wax yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg na ko ca Màkka, saaxirun, majnunun, uznun, yooyu yépp ay kàddu yu ñaaw la, waaye yu ñu mën a muñ la. Moom mu dikk salfaañee loo xam ne lii moom buñ ko nattee ci boobu nattukaay dañu naan moom amul xam-xam, ndax ku weddi na Sëriñ Tuubaa liggéey na ci diine lislaam, ci fiq, ci tawxiid, ci siira ak ci yeneen fànn, ku ko weddi mooy amuloo xam-xam, wala su fekkee ne am nga xam-xam mànduwuloo. Li nga xam ni moo ci nekk mooy lan? Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moom la jóble ay kàddoom ak Alaaji Malik ak ñeneen ñu fa ñu ma dégg. Li ma dégg ci vidéo, ci audioom yi, mooy da doon dellonte ay kàddu ak ñeneen. Ay audioom nag lañu ma tegal man. Moom tudd na sax ay numéro téléphone. Kon dafa am ay wax yu mu dégg tontu ca. La mu dégg nag ba tontu moom dégguma ko moom. Baaxoon na nag ñi génnee audio yi tamit génnewaale moom ay tontoom, maanaam la tax mu tontu. Loolu lu ci baaxoon la, ndax loolu mooy équilibre. Saaga yu mel noonu, waxoon naa leen ko ci sama waxtaan bu mujj, moom moo xew ci réew mi léegi, wala sax dafa siiw waaye moo fi yàgg xew. Def naa fi benn vidéo di ca tudd sëñ Mbay ma sëñ Mbañ Si Mansour atalallah baqaaw, ci waxtaan wu mu waxoon, ma laaj ko ci ay laaj rek nag, foofu laa yem ak moom. Te laata may def waxtaan bi, dama wax jikkoom yu rafet, wax jikkoy baayam ju rafet, soog a indi sama waxtaan. Kon man awma woon benn animosité bu ma ko ëmbal. Commentaire ya néew na ca yu rafet, te ay nit ñuy parparloo ñoo koy def. La ca gën a tuuti mooy da ngay fen. Am na xale bu ma ci daan gis muy commenté, ku ñuy wax Faama Kan. Àgg na ak ñoom ci façon tontu yoo xam ni mook lii may dégg barki démb soriwul. Kon nañu xool bu baax a baax, ndax nit dafay tëb rek di saaga, wala dañ koo saaga mu tontu. Su ma juumul, njaal benn problème yi mi ngi tàmbalee ci ay critique, ay nit yu taxaw ni nangam bokkul ci lislaam, nangam ak nangam ak nangam bokkul ci lislaam. Ay nit jàpp ne li ñu def ñoom blasphème la, mooy tudd nañu lu ñu war a xormaal te xormaaluñu ko. Ñoom ñu waroon a tontu ci xam-xam. Lii ngeen wax ne blasphème la, du blasphème. Et Preuve yaa ngi nii. Wala bu dee blasphème, nga xam ne blasphème la, noppi te corriger yow, ne corriger la nga nekkee yow. Buñ la joxoñee baaraam ne la li ngay def bokkul ci lislaam, seetal sa xàqulaay taala ndax li ñu la wax ne la bokkul ci lislaam ci la bokk wala bokku ci. Su ci bokkul, danga ko war a bàyyi te ne pat. Su ci bokkee, da ngay wax luy firndeel ne loola ca la bokk. Loolu mooy yombal aw wax. Ñi nga xam ni ñoom ñoo doon wax ne nangam bokk ci, mën na am feem wa ñu jaar tam du feem wu baax. Ndax ay nit bu fekkee da nga leen di gindi, da nga leen di jàngal, da nga leen di yee, da nga leen di nawloo ba noppi. Waaye boo amee condescendance, tiim leen ca kaw, jàppe leen daanaka ay rabi àll, di leen taxé ci ay yéeféer ak ay jaahil, la nga bëgg ci ñoom mën naa am doo ko am. Te nag nga delloo sa xel ci aaya alquran ba: kazalika kuntum min qabl fa manna Allah aleykum. Mën na am yow kooku li mu nekk ca nga nekkoon, Yàlla la baaxee ba nga génn ca. Kon pour nga génne ca nit, da nga cay def ndànk. Ndax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki Yàlla yónni woon ci ñun, dafa ne ko: lasta alayhim bi musaytir. Amuloo benn saytara ci ñoom, amuloo benn pouvoir pour jubal leen wala teg leen ci weneen yoon. Kuy jubal nit, foofu ngay jaar. Waxoon naa démb ni aaya alquran ba: wala tasubbu alladina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilmin. Bu leen di wax ay kaddu yu ñaaw, di ŋàññ ñi nga xam ni moom la yéeféeri Màkka yi di jaamu, muy seen yàlla ya. Bu leen leen xas, ndax bu ngeen leen xasee, ñoom danañu xas Yàlla, te ñoom ci réer lañ koy def. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dem ci forum yooyu wala ci groupe yooyu, ñooña di weddi ak lu ñu mën a weddi, saaga jib fa ba ngeen di saaga lu mag ñooñu, parce que saaga yi ci mag ñi la jëm, dëgg la. Waaye lan moo tax ñooñu saaga? Loolaat lu jaral laaj la. Nañu am équilibre ci biir raisonnement yi. Tooñ ngeen mag ñi, yéen ñi fa dem di leen fa tudd. Tooñ ngeen leen trop, tooñ ngeen leen lool. Ndax waxoon naa la démb ni la aaya alquran boobu doy na ci leeral: koo saaga mu saaga sa wayjur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni bu leen saaga seen wayjur yi. Ñu ne ko: ah déedéet, nit du saaga wayjuram. Mu ne: ahankay, boo saaga wayjuru jàmbur, bu la ko delloo saaga nga sa wayjur. Dégg naa fi koo xam ni kii mi ngi wax bërki démb ne Ibn Taymiya ci kaso la dee, te loolu lu mu ci jublu woon mooy xas Ibn Taymiya. Ibn Taymiya ak lu pas-pasam safaanoo safaanoo ak pas-pasu ñenn ak ñeneen, mais am na lu mu liggéey ci lislaam. Kon soxla na worma, ndax magum lislaam la. Ni ñu jàppee suñu mag ñi ñuy ay magi lislaam, lu juumte am ci mbiram, war nañ ci am fuñ ci am réserve. Te dem kaso, dee ci kaso du gàcce, tëdd ci kaso ba dee du gàcce. Li am solo mooy boo cay tëdd nga xam la la tëral ca kaso ba. Lii di xew nag, xëy na média yi ñoo yomb léegi, waaye yàgg naa xew ci réew mi. Internet bi ku fa dugg fekk fa yu mel noonu, yoo xam ne yi ñooñu ñuy wax ay salafiste wala wahabit waxuñu ko, waxuñu ko ci kàddu déedéet. Ramadan bii paase rek ci télévision yi li fi xew ñépp teg nañ ci seen bët. Ñuy tudd biro Ndar ba, kii nekk yàpp xaj, kii lekk na yàpp muus, kii naan diw ba mu ganalee diw rey xar def ca liggéey, kii naan diw dafa dee nekk ci bàmmeel ay sax sam ko. Loolu may wax lu ma xam la, lu ngeen xam la, dégg ngeen ko, mi ngi ci internet bi. Waa fan la ñu jëm ak yéen? Fan la ñu jëm ak yéen? Fan la ñu jëm ak yéen?
Bëccëg bu nekk rek nga naan jàmm dana am, ñuy xam rek. Des deux côtés. 12 audio yooyu ñuy wax ay tontu la. Ana 12 audio yi ñu tontu? Kon ñoom ñooñu saagalu. Saagalu suñuy maam, saagalu suñuy baay, saagalu suñuy soppe. Ndax nangam ku la ne nangam ji ngay def bokkul ci diine, la nga ko war a tontoo mooy ci la bokk. Mu ne la ana sa firnde, nga indil ko firnde. Bu fokkul ci diine da ngaa war a bàyyi te dem ci leneen. Ñu nekk ci biir internet bi di saagante. Koo saaga mu fayu su melee na yow. Bu ko defee nag mbokk yi, ngi ñaan suñu borom yàlla na leeral xol yi, parce que lii ma gis jëmul fenn fu baax. Ñi nga xam ne ñoo ci jaar yo buntu texe, yàlla na leen ko suñu borom defal. Ñu dellu ginnaaw, fexe nag ku ci xam sa mbokk moo xam ne mi ngi ci loolu, nga woo ko ci ruq waxtaan ak moom, laaye ko biir, xamal ko ne ko yii baaxul ci réew, baaxul ci askan. Ku ci xam sa mbokk mu koy def, ndax audio yi xàmme ngeen baati ñiy wax, laaye leen seen bi mbokk yi biir, laaye leen leen biir, xamal leen ne leen loolu baaxul. Tooñ ku la deful, di saaga Alaaji Malik wala ngay saaga Xaadimu Rasul. Bu la taalibeem saagaat, yow saagaanteel ak taalibeem. Wala ngay tudd Ibn Taymiya di yàq ci moom lu mel na xeme. Ibn Taymiya nekk fi ba di la tontu, ndoomam neew fi. Nañu rafetal suñu jëf yi, nañu rafetal suñu wax yi. Mbokk yi, duma àggale te defuma benn précision bu ndaw, ndax liir naa ci commentaire ñoo xam ne ñii livre yi nga xam ne moom laa wone bërki démb, muy ay livre français, ñu ne ay livre français rek nga fi indi, indi woo fi lu fi Xaadimu Rasul wax, indi woo fi lu fi keneen wax. Loolee laa indi nag, la Xaadimu Rasul wax moom laa indi, ndax téere yooyu judduwul ci français, dañ ko traduire français jële ko ci arabe, wala ci français jële ko ci beneen langue. Kon langue bi amu ci importance, li ci am importance li mu ëmb te mën ko mën a jëriñ doomu aadama, loolu mooy li ci am importance. Ñooñu nga xam ne ñoo bind livre yooyu ma leen woon, làmbatuwuñu, tëñëx tëñëxiwuñu, te bi ñuy dem bay toog di bind livre yi dañoo maîtriser sujet bi ñuy wax. Kon jële ko ci français beeg anglais beeg américain beeg arabe bi moo yem képp. Li am solo mooy damaa jublu woon ci bu ma defee vidéo bi, du ñàkk koo xam ni kii moom dana ko gis te mu yitteel ko, mu def commentaire ni ah man kat damaa bëggoon livre sàngam bi ngay wax, nga baaxee ma, jox ma référence yi ma commandé ko, wala boo ma joxoon adresse nga baaxee ma sax ma yónnee ma ko, ma liir ko delloo la ko. Loolu laa ci jublu woon. Waaye léeg-léeg da ngay wax jëm boor bi, ñii nelaw ñoom yeewu rek taañaañal wuti beneen boor. Bu ko defee nag mbokk yi, ñu yemalewaat ko fii, mën na am daañ ci delluwaat. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.